Dafa nekk loo xamante ni lu am solo la, parce que tey bu ñu nekkee ay jeunes, dañuy wax sax chaque jour rek, àdduna kay ku yokkul rek da ngaa wàññi. Te ñun toll nañ foo xamante ni politique gu Sénégal, il faut que jeunesse bi jël seen i responsabilité. Jël seen responsabilité mooy Caajaay bu njëkk dañoo doon ñun ñoo doon fal ku nekk, di jox ku nekk bopp, mais malheureusement fu ñuy xëccoowee muy au niveau fi nga xamante ni gars yi fa la ñu ne si kaw, malheureusement dañuy fàtte. Bañ toog nañu toog xam ne carrément tey dañuy fàtte si lu bëree bëri. Ñu ànd ak suñu mag, ànd ak suñu grand muy Cheikh Fall.
Ñoo leen di nuyu yéen ñëpp, ku ci nekk sa tur ak sa sant. Di dellu tamit ci di leen jéggalu ci dérangement bi. Léegi tey ñun Cheikh, comme tey ministre jot a ñëw te yow la yónni, mën nañu ci yow la ñuy wax. Ministre ñëw na fi daaw, jot naa dégg suñuy kàddu, mais mën nañ ne dañ koy bamtuwaat parce que koñ bi soxla na lu bëri. War nañoo jàppale ci lan ba mel ni ay canalisation, parce que koñ bi fii mën naa ne bëri na mbedd yuy taaroor, bëri na it ay kër yoo xamante ne nii li ci Yàlla xam doy na. Waaw, bu ñu jógee foofu tamit, maa ngi nuyu waa koñ bi yëpp, di leen remercier, parce que mën naa ne lii yombut, woote ñëpp wuyu si la. Kon mën naa ne jàmm jiñ fi am moo waral wuyu ñëpp. Lépp ci jàmm la rek, parce que tey bu jàmm amutoon fii nii, mën naa ne lii du fi am sax ba ñuy sañ di ko woote. Waaye bu ñu jógee foofu tamit, damay wax ci lan mooy MSOY ak lan moo ko indi, parce que tey bu ñu demee ba ne MSOY, woote wuñ MSOY pour dara lu dul jàppale jeunesse bi. MSOY tey bu ñu ko taxawee pour xeexal jeunesse bi la, mais du pour leneen. Parce que lan moo waral ñu ne xeexal jeunesse bi? Ñaata jeune ñoo ne ci koñ bi, kenn amu ci liggéey? Ñaata jeune ñoo ne ci koñ bi, kenn déggu leen fenn, kenn gisu leen fenn? Pourquoi pas waa koñ bi? Pourquoi pas waa Thiadiaye, Médine? Tey mën nañ ne MSOY am nay pilier fu ne, mais tey ñun tamit ñooy jàppalante suñ biir pour mën a am ren wi. Du à ce pourquoi ñu taxawal MSOY. Léegi nag may dellu di ñaaxaat, di bamtuwaat jeunesse su koñ bi, kaare ñu ànd liggéey jëmal suñu koñ kanam. Jërëjëf.
D'abord maa ngi jiital ni nuyoo bi borom koñ bi, muy lan, chef de quartier bi, tonton Badara Pouy. Su ma jógee ci moom, teg ci samay kilifa. Su ma jógee ci moom, ci ñoom tamit, teg ci ñi nga xam ne aussi ñoo ngi sama wet di ma jàppale, muy sama soxna, moom mi nga xam ne aussi xel yu rafet. Su ma jógee ci loolu aussi, di nuyu ñi nga xam ne wax dëgg fa Yàlla, tey mën naa ne tey su ma demee ba am benn kattan bi ak force bi, mu nekk ndaw ñii nga kon guddeeg bëccëg ñuy ànd di liggéeyandoo li nga xam ne moom moo jëm ci le mouvement pour le soutien de Omar Youm. Tey nag ñii taxaw samay wet muy ay xale yu am détermination yu baax, ñoo xam ne quand même la fa am loo xam ne moom moo leen itteel, ñu gëm ko. Ñoom ñëpp, Olof Njaay dañ ne ku lim jum, ñoom ñëpp maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Mais ci biir loolu aussi, li ma ci bëggoon a wax mooy tey man loolu naturellement Yàllaa ma ko bindee. Man Yàlla dafa def ma bëgg ay ndaw, moo tax fu ma romb dama fay perdre sama temps di doog ak ñoom terrain bi, ñuy footballandoo, di seq lu ne. Bon donc loolu Yàllaa ma ko nattoo. Bon donc def leen seen xel ne ànd bi may ànd ak yéen du àndu caaxaan, ànd bu may ànd ak yéen du àndu intérêt, parce que su doon intérêt bi ngeen gënee ne bi du nu yegg fii. Te yéen tamit, wax dëgg fa Yàlla, gis naa seen détermination ak seen engagement. Bon donc nan gën a booloo, gën a ànd, gën a nekk benn, ngeen ñëw ñu ànd defar sunu koñ muy Médine, defar Caajaay. Mais ci biir loolu nag, ànd boobu kenn rek lan xalaat ne tey suñ ko jàppalee, jox ko doole ji war, tegaat ko fan fi nga xam ne fan lañ bëgg mu gën faa tegu, muy monsieur le ministre des Forces armées, monsieur El Hadj Oumar Youm, mi nga xam ne Yàlla dogal tey mu ñëw doon li mu doon, te ñun ñëpp ñu nangul ko ko, mu ñëw nekkaat le maire de Thiadiaye. Depuis bi mu toogee ba léegi, ñu bari dañ naan non, réalisation yu muy def.
Nekkul ses propres moyens. Ma leen déet, bu leen wax loolu. Tey Yàlla dogal na mu bokk ci nguur, bokk fi ñuy décider, bokk fa ñuy tànqay di tibb di yóbbu, muy tànqal Caajaay di andil Caajaay. Bon, kooku amuñu fayam. Bon nag, li ma leen di dénk, di leen ko ñaax, mooy nan gën a xippi suñu bët. Nit ki da ngay dem ak sa xel. Ni ngay demee sa xel mooy tey xoolal tey Caajaay, li ko dalee Seeseen ba biir Caajaay, loolu leen fay gis ay lampadaire. Loolu ko am ku nekkul ci état mënoo ko nan waxante dëgg. Am na fi localité yu bari yoo xam ne amuñu ko. Tey Caajaay yaa ngi nii, yaa combien? Tey soo jaaree ci mbedd mi, looy gis? Ay yoon yu nu tali, ñu yokk wàllum ndox mi, yokk wàllum courant, yokk leneen ak leneen. Lenn rek laa xam ne te incha Allahu rabi moo ngi ciy bay ay we, moo ngi ciy bay tànkam ak kattanam ak doole, muy lan? Lu jëm ci xëyu ndaw ñi. Ñu bari nag dañoo réeroo mbir ne moom bi mu toogee ba léegi, li mu fi def ci emploi, mën naa cee citer quelques structures yoo xam ne tey ay jeunes dugg nañ fa, muy poste, muy COUD, muy ministère des infrastructures bii nga xam ne tey fa laa nekk, ak tamit aéroport international bu Diamniadio bi. Foofu yëpp ay jeunes a nga fa. Te suñu jógee ne non, jàppalewul jeunesse bi ci emploi, dan naan kay na dolli loxoom, waaye moo ngi def kent laay kàttanam. Moo tax nag man li ma leen di ñaax, di leen ko ñaan, ñun ñoo bokk koñ bi, te nenn rek lañ mën a defaree koñ bi: ñu ànd ak ki nga xam ne am nañ yaakaar na tey su Yàlla dogalee tey ki mu àndal muy monsieur Amadou Ba, le premier ministre, Yàlla dogal mu nekk suñu candidat, Yàlla dogal tey su Yàlla dogalee mu falu, lu tax war ta mën a nekk premier ministre moom Omar Youm mii? Tey nañ ubbi suñu bët. Nekk candidat taxul tamit quand même nga ne yow man mii quand même war naa mën a nekk président de la République, parce que Omar Youm mënoon na nekk candidat de, su ko neexoon def lu ñu ñeneen ñi def, mu poser sa candidature. Mais Omar, yaram ak tegginam ak qualité gi nga xam ne le président de la République monsieur Macky Sall am na ko ci moom, moo tax ba mu waxtaanee ak moom, mu ne kat la nga bëgg ak ca la nga nekk ca lay dox. Muy lan? Topp ci gannaaw Amadou Ba, moom mi nga xam ne mooy le candidat de Benno Bokk Yaakaar. Bon nag, ñun ñoo yor suñuy carte, nan ko denc boobu jekk, te incha Allah le 24 février, su Yàlla yóbbee jàmm ak salaam, ñu dem ca mbañ gàcce ma, ñu xam ne kat tey ki nga xam ne tey moom moo jagal dëkk bi, di defar dëkk bi, di jàppale femmes yi, parce que tey yéen ñëpp gis ngeen ko. Ana femmes yi? Ah, y a combien de comités ñoo fi nekk? Comité bu ne moo ngi lay accompagner ñii ci ay chaise. Ana waa FERA? Ah, ak ñeneen ak ñeneen. Bon donc loolu lépp buñ ko buñ xoolee ba mu rëcc ñu. Léegi nag ni ñuy def mooy ñu bàyyi ci xel bu baax. Kenn ku ne soo mënee sensibiliser sa famille, say rakk, say doom, say jarbaat, nga sensibiliser leen ki fi gën ak ki nga xam ne moom la fi Yàlla teg, muy Omar Youm, nan ko gën a jàppale, dooleel ko, ñu boole xol yi, ànd nekk benn. Waaye nag xam naa ne aussi Olof Njaay dane ku lim jum. Am na suñu kilifa goo xam ne fii wax dëgg fa Yàlla tey bëggoon na fee teew, waaye wër gi yaramam moo tax teewu fi. Muy kan? Tonton Pape Faye. Kooku tey mën naa ne mooy magu quartier bi. Amul dara lu ñuy def loo xam ne suba ba ngoon jot laaj ñu ko ci xalaatam. Amul dara lu ñuy def loo xam ne quand même joxu ca kàddoom. Bon donc ñoo ngi koy sant di ko gërëm ci taxawaayam. Yéen ñii tamit nekk ci koñ bi, ñoo ngi leen di tàllal loxo. Ñun nag lépp lu ñu mën ak fu leen mën di féete, incha Allah dinañ ci taxaw. Lu ñu mënul aussi tamit, dinañ dem ba ci kilifa gi, ki nga xam ne tey moom la ñuy àndandool di liggéey, muy Omar Youm, ñu ne ko kat lii ak lii manqué na fi, lii ak lii nee nañ bëgg nañ ko. Voilà, de toute façon am na yu ma fi dégg comme ay mébét, ci kàttanu Borom bi dina ko jot te dina ko dégg. Waaye daal pour wax leen aussi di leen baalu àq, parce que àq weesuwul lu dul nit ñi tëdd, yaa ngi musique, yaa ngi tëgg, yaa ngi wax ci kaw. Bon, waa koñ bi yëpp ñi nga xam ne ñoo ngi seen kër yi, ñoo ngi leen di baalu àq bu baax a baax a baax a baax, ndaxte àq dafa sew. Voilà, donc nag fi may jeexalee, ñoo ngi leen di jox rendez-vous jamono yii di ñëw incha Allah. Mais aussi encore une fois Di remercier toute la jeunesse de MSOY et incha Allahu rabi, ci kattanu Borom bi, dinañ am yeneen ndaje yoo xam ne dinañ gën a yaatal pour ngën a ndëgërlaay MSOY, pour nga xam ne aussi dans l'avenir lim ñu mën a jural mu nekk lu positif. Li ma tàmm di wax aussi tamit, fàtte naa ko sax, dafa jot suñu côté bii ñu am fi un directeur général wala ñu am fi benn poste de responsabilité bu am solo, te ñun ñëpp xam nañ ko. Tey soo xoolee jéggi tali, lépp fa la, lépp fa la. Bon donc suñu côté bii nan leen booloo nekk benn, ñu mën fee am dara. Te lu ñu koy may mooy ñun ñëpp ñu bokk bëgg-bëgg. Jot na nag côté wax leen fi champ de course bi, da ngeen fay mujj a gis ba kenn am benn poste de responsabilité bu nga xaw a am doole amul. Bon nag xoolal, dafa jot pour ñu ànd liggéey, loolu mën a ñëw. Te incha Allahu rabi nan continuer liggéey bi rek, dina baax incha Allah. Jërë ngeen jëf.